Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
وبأبي هريرة وببلال وبصهيب ربي جد لي بالنوال وتحت قبل وسني من ضائي سرا وجهرا بأبي درداء بحرمة المقداد ثم خالد وبزبير أولن المقاصد وبأمير المؤمنين حمرا خني مكرا وسخا وقررا بأخي خائد المجاهدين عليني الذي أعان دينا بحق ساد وبحق عروى زدني تمسكا بوسخى حروا بحرمة القاسم ثم خالد زدني في المتبع المناهج وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما له تنائي وبسليمان خني كيد اللحين وكيد خيره وكل يا معين بأمنا خديجة حبل الأمل في العلم والأدب ربي والعمل بأمنا عائشة خني ما يضرني في الأراضين والسماء بأمنا حفصة حل بيني وبين ما يكره سوءا ونكد بأمنا زينب زين ما سار مني وما بطن واجعلني وزر بمالك وشافعي وأبي حنيفة وأحمد استجبي بجاه جبريل تجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل حبل نعما والنفع يجعل مثل قيس كرما بجاه إسرافيل هب لي حصما ولتكفني أحوال يوم الخمة بجاه عزرائيل كن يا جميل طول حياتي وكذا بعد الرحيل واجعل توسلي لمن يدعو به سعادة الدارين واغفر لي به ولي يجب وللذي دعاني لنسمي بالأمن والرضوان وبسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والحناية وبالنجاة من سؤال وعسى وسكرات الموت ربي والحساب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النصور وصليا وسلما على النبي وآله مع سياد النبي واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة الإسلام يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بها وحققا سعادتي يا ربي والتف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم وقد بي حاجة كل مسلم نور على نورين Cheikh Massamba nam bëggoon Cheikh Bamba moom neexul a rey noor ala noor.
Seex Masamba, noorun ala noorin Seex Masamba. Nam bëgge woon Seex Bamba moom neexul roy. Seex Masamba am na ngërëm ci Yàlla ak Yonen ba, am na ngërëmal baay ba ak Seex Bamba. Ku sopp baay Seex Moodu Faati Xari, am na ngërëm ci Yàlla ak Yonen ba, am na ngërëmal baay ba ak Seex Bamba. Bokkum ngërëm nga am ngërëm fa Yàlla Seex Masamba. Ku ko liggéeyal faw Yàlla fay la. Ridan wa rahmatan wa
Di Seexu Bamba Badrul Budooy moo di Seex Masamba. Samsu Sumoosi moo di Seexu Bamba. Badrul Budoori moo di Seex Masamba. Sëriñ bu mag bi mooy borom wilaaya, waaye Sëriñ Masambaay borom diraaya. Sëriñ bu mag bi mooy borom wilaaya, Sëriñ Masambaay borom diraaya. Ku soppu Sëriñ Masamba borom ñetti kaala ya. Sëriñ bu mag bi mooy borom wilaaya, waaye Sëriñ Masambaay borom diraaya. Sëriñ bu mag bi moo demoon ba weela, waaye Sëriñ Masamba defaroon fa mbeela. Sëriñ bu mag bi mooy borom maxaama, waaye Sëriñ Masamba borom kiraama. Sëriñ bu mag bi mooy borom maqaama, waaye Sëriñ Masamba borom kiraama. Sëriñ bu mag bi mooy borom jihaad ja, waaye Sëriñ Masamba fa joon sunu aajo. Sëriñ bu mag bi mooy borom jihaad ja, waaye Sëriñ Masamba fa joon sunu aajo. Sëriñ bu mag bi mooy borom wilaaya, waaye Sëriñ Masamba borom diraaya. Sëriñ bi ne yawmal xiyaam lu ma fa yor di séddale, ci ab loxoom lay jaar mu yor di séddale. Sëriñ bi ne yawmal xiyaam lu ma fa yor di séddale, ci ab loxoom lay jaar mu yor di séddale. Ridan wa rahmatan minallahi badi'an.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Ay mbokki jullit taxawal projet bu am solo di daara internat bu ñu tabax ci Diamniadio 2 ngir fas yéene def ci xale yi alxuraanul karim. Di daara internat bu méngoog jamono ñu di ko tabax fii ci Diamniadio 2 ngir fas yéene def ci xale yi alxuraanul karim. Loolu tax ñu di tàll ndox mboolem jullit Yàlla yépp, képp ku ci bëgg dugal ñaqam am na numéro compte ci turu Fatika 829 94, mën na ko jaar ci Orange Money bi 77 250 08 97. Naka doon tamit mën nga ko envoyé Wave 77 250 08 97.
ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, Luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.